Danga may may rek comme ça bala ñuy kii, parce que bi may tàmbali laa kii, mais dama doon xalaat ne bu ma jotee kàddu gi quand même ubbi ci. Benn waay bu ñuy wax Souleymane Ba, yaakaar naa dama xamul ndax mook DJ Yves seen émission guddi googu.
Waaw.
Mu wax ci loo xam ne dafa offensé ti làkk wolof wala xeetu wolof. Te muy yoo xam ne buñ ko bàyyee muy jàll man indi leneen, parce que wax ci loo xamul, xam nga nit ñeme Yàlla baaxul. Comme daf ne nag islamiste la wala day wax ci diine. Maandu war ko lal. Loo xamut nga xam lu ko njëkk, soo xamul nga noppi, parce que dara obligé wu la ngay wax ba wax loo xamut, te li muy wax ay feni kese la, mi ngi nii.
Mais sëriñ, olof lakk la boo xam ne lakk bi riche. C'est un dialecte qui n'a pas assez de force. Du coup njabarkat bi sëriñ la, gisaanekat bi sëriñ la, sëriñ bi naan Yàlla nee na, yonantu nee na, sëriñ la, sëriñ bi yor ay taalibe di jàngal Alxuraan sëriñ la.
Waaw, léegi dégg na baatu sëriñ, ay nit di ko wax, xamul lan mooy sëriñ. Mu ñëw ne wolof làkk la bu riisut, wàccewaat dara jaam ne dialecte la. Xam nga lan mooy dialecte? Mooy waxin wu taq ci làkk. Comme tey làkk wolof, lébu dialecte la ci moom, saalum saalum dialecte la ci moom, faana faana dialecte la ci moom, surtout lébu sax ak faana faana, nga xam ne boo koy topp dana dem ba yenn saa yi mu wax sax ñi xamut wolof dëgg mën a jàpp ne duñ ko bañ a dégg. Boo jëlee séeréer nga mën a ñëw ne noon bi, saafeen bi, nangam nangam, lépp séeréer la, waaye yooyu dialecte lañ ci séeréer. Yaakaar naa même ci joolaa am na ci. Moom mu ñëw jël làkk wolof ba noppi daal ne dialecte la. Léegi baat bi mu indi ne sëriñ, waa léegi docteur boo ko waxee ci ko xamut, comme moom ñàkk xam gi ko jàpp, xamadi ko jàpp ñu bari Sénégal, boo nee docteur kiy faj lañ ci jublu, donte ni ko docteur la en médecine, en pharmacie, en science, en géologue, en économie, en day doy rek ma wax la ne la baatu docteur ngay yemaleeg sëriñ. Léegi wan naa la ne yow xamoo dara, te xamoo ni xamoo dara. Mën ngaa fen, mën ngaa tappale, te xamoo lu bari, te pourtant yaa ngi ñëw agressé ñu comme nii. Li def na li yàq penc mi nag mooy saa su nekk nii la ñu Yàlla bindee cay maama ki maamaat ba nëga ni ñun mësuñu am problème mu waaso wala bu jógee du bari, rawatina askanu wolof wii ngay wax. Ci penc mi tax na mën naa ne yokk na jàmm ju bari, parce que bari na lu ñu nangu loo xam ne tey am na kooko doon wax tey mu jaral leen. Tey nii ma taxaw tey di def effort di la kii, am na ñoo xam ne boo agressé woon seen pas-pas wala seen xeet wala nangam nangam, dem nañu def mars wala nangam nangam. Man daf may doy sëkk li nga wax ci plateau yëpp di ko wax yëpp, ma taxaw ci quelques minutes dajj la, parce que da ngaa wane ne boroom xam-xam la. Man bëgguma fitna, j'aime pas la violence. Bu nit ki waxee nag ba wax loo xam ne ci penc bi, da nga koy wan ne ko fen nga rek, te moom jàppoon na ne xam na. Nga doog a ñëw nag ci li nga xam ne tey wolof mën na caa amaat leneen, am ci kelem, am ci mbunkuñ, am ci suru sëñ, am ci dori, am ci waada, am ci fuugaraas, muy l'intellectuel ak yeneen ak yeneen yoo xam ne.
Mais grand, nga baal ma, yëgalim ni lan la nii?
Wolof laa lay wax. Li nga xam ne tey li ngay wax Li ngay wax intellectuel wala li ngay wax xam déedéet.
Waaw, baax na. Ay dialecte la quoi. Non, moom laay wax quoi.
Non, li ma wax man fii, bu dee li may mujj wax ni moom ngay wax. Baat yoo xam ne moom la ci wolof am. Ci loo xam ne ni muy waxee fajkat bi, charlatan bi, ku ci nekk, waaye intellectuel bi, leneen ak leneen, parce que day dégg sëriñ.
Absolument.
Sëriñ li ngay njëkk a xam mooy baat bi dafa diminutif la ci ki lay sa njariñ ba noppi ñu doog a ñëw. Yooyu taxu ko jóg, nañ ci mas a yaatal. Xam naa danañ indi beneen jotaay, ma dalal fii ay boroom xam-xam saa wolof yoo xam ne danañ indi tontu wu doy ci lii. Soo xamul làkk da nga koy jàngi, nit ñi wax la ko. Loolu moo gën a important di wax loo xamut. Muy Souleymane Ba tooñ nañu nag DJ Yves it ñu ngi koy ñaan di ko laaj droit de réponse, parce que ci plateau am la ñu agressé.
Du Saad Bamba xaw ma am na benn waay bu mu invité woon démb de.
Sinon Souleymane Bala tudd yaakaar.
Souleymane Bala.
Souleymane Bala.
Suivre naa émission.
DJ Yves def naa ak moom émission, defaat ak moom émission muy guddi gi. Ñu ngi lay laaj droit de réponse, ñu wan ko bu ko bëggee ñu ànd toog, ñu wan ko ne ko xamul dara. Na wax lu mu xam te noppi. Voilà. Sa laaj xam naa ci côté Bon.
Concernant la violence bi nga xamante ne gis nañ ko ci Campagne bi.
Waaw, la violence, dama jàpp ne comme ni ko sëñ bi waxee lépp, dañ koy rafetlu ci ni mu dànkaafoo, mais nag Sénégal nag ci politique, yaakaar naa violence moom léegi la gën a wàññeeku que bu njëkk. Parce que parfois dañu dul jàngal réew mi lu ci ëpp, dañuy rafetal nii rek lépp lu ñu weesu ginnaaw ñu fàtte ko, comme ni ñu bëggoon a def ay nit faatu nga daal di ñëw rek def amnistie. Pourtant dañuy dem ba mu yàgg ñu daal di fàtte ne loolu duggoon na ci Sénégal, te pourtant nit a jiite fii def loolu. Dañuy njëkk a ñëw ci entre parti politique, le parti socialiste ñoom seen bopp réunion politique. Werante nañ fa ba rey nit, dóor bal nit mu dee. 1963 wala 67. Qui s'appelle Demba Diop.
Oui. Ki ñu tuddee stade Demba Diop bi léegi.
Voilà, di borom këru Caroline Faye. Bi ñu ñëwee ba ci jamono violence ba tey, tarixa bu siiw yegg nañ ci coowal politique diggante Lamine ak Senghor. Ñii di nase seen péri kurus nii nii ni ko nase naa. Ci violence ba tey egg nañ ci violence, monté li ñuy wax commission des bastonnances, ñoom waa parti socialiste fu ñu fekk waa PDS rukk ba ñu nooy. Xam naa loolu bu ko laajoon maam Matar Gueye dina ci ñëw bu baax a baax. Violence ci ba 2019 yaakaar naa entre PUR ak APR ca Tamba, en pleine campagne comme ni rey nañu nit. Ñii ñaan loolu ñu bañ ci yegg, te liy tax ñu bañ ci yegg nag mooy li président def bu yàggut. Dànkaaf wax nit ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk, ñu xam liy wane violence. Man fireeg mi ngi yem ci wax ni même man saaga sax aw ma problème am nga saaga sax aw ma problème, donte man du ma saaga, 2008 laa ko bàyyi ci wax ak yooyu, parce que ci wax la yem. Mais boo xasee yëkkati, donte nag mën naa andi loolu, parce que am na nit ñoo xam ne nga xas leen wala nga saaga leen mën naa jóg. Mais damay wax ne jóg dóor pour man yëfu mala la. Ñun ñëpp nag la am kenn ku nekk mala buy nelaw ci sa biir. Suñ ko yeewee li ñu yee ci yow mu malawee ci yow day daal di jóg wax loolu. Dama jàpp ne campagne bu tey ci nii tête de liste wala chef de parti jóg ne campagne xam-xam laay indi. En dehors de suñu xasee yegg yi orateurs yi wax yëpp wala ñu xaw a def tuuti musique xumbal ak yooyu yëpp am na solo, waaye bu jógee sànni quelques pics lan lay daal di taxawaat tër naalam bi nga xam ne moom la def topp bi Sénégal juróom-ñetti toobo bu ci nekk mu wutal ko nangam di développé. Loolu bi mu amee nit ñi mën nañu ne waxtaan wu maanaam campagne léegi maintenant dafa nekk li ñuy wax causerie. Tey li nga daan gis tey ci koo xam ne jàmbaar yoo xam ne mën naa wax sëñ Sambay wala nga ne sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wala Alaaji Ibou Sakho, tey campagne ren bi da ngay dem ba benn instant mu lay boo déggee ma wax ñooñu nag, ñooñu ci diine la ñuy wax, mais dañ ci daan wax ci àdduna. Di dugg ci science, surtout maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Te ñun suñ wuur bi yëpp, wuur mooy génération bi yëpp daf ñu façonné. Kon suñu amee homme politique yoo xam ne dem nañu tey bay ñëw bay xool la gënoon a sell wala ci mag ñi nga xam ne ñi ngi fi jaar nañu ko daan defee, nga gis ne ñooñu la askan wi di gën a déglu. Man étant murit bi ma doon, man 2008 laa commencé, depuis 2008 ak léegi raté wu ma champ, 2007 raté wu ma champ de course, soit ma jàppoon 2STV ba muy nekk wala bi mu nekkee Mourchid di déglu maam Cheikh waxtaanu diine yu saa yu nekk maa ngi koy déglu fa may nekk, mais surtout ci côté ubbiku ci wàllu àdduna li ñu war a def wala Mouhidine Samba Diallo ni ko nit ñi teewloo. Tey Ousmane bi nga gis dàqante wut ak loolu, causerie lay def, nit ñëpp di teewlu di ba di xerawlu li nga xam ne moom lay def. Yaakaar naa kooku bu ñëwee ci dëkk ba jóge fi ay nit ñëw dogaale caravane am.
Attaqué caravane.
Dégg naa benn waay Adama Fall di wax.
Waaw.
Mais li mu wax du dëgg parce que ay journalistes yi fa nekk yi jiitu. Ñoo jiitu leader bi.
Kon waaw.
Ñoom ci la ñu yem. Te kan lañ laal? Moom nee na bi affaire bi demee ba jeex Malick Gakou ci kanam lay nekk. Moo lay xamal ne Ousmane Sonko la ñu wutoo na Faagaagal.
Ñen ñoo ko bëggoon a faagaagal, ñen ñoo ko bëggoon.
Waaw, non, ñenn man du ma wax kenn ne nangam ak nangam parce que dafa nekk ci enquête. Am na ñoo xam ne présumé ñu ngi ciy tudd, mais li wax li am mooy bi ñu xoolee faagaagal Ousmane Sonko moo leen taxoon a jóg. Ousmane Sonko nag dafay am ay garde corps comme ñëpp, mais day incarner benn institution muy primature. Dafay am des gardes GIGN, duñ baree comme ni ñuy baree noo xam ne bu nekkee feneen, mais dafa am ci état bi ñoo xam ne ñu loolu moo leen ñor. Ñett lañ wala ñeent lañ wala juróom lañ, doo leen sax gis, mënoo leen a xàmmee ak nit ñi parce que dañuy mel ni nit ñi, mais nag da ngay xam ne am na lu ñuy làmboo. Moo tax jóg atteindre ko yombut ba lii am.
Mais ça ki ñu gis mu génne jaasi bi ak fital bi, kooku xam naa ne bokkul ci GIGN.
Non, dama ne non, waxuma ne, xam nga man dama ne ñenn ci waa GIGN dañuy ànd ak ñooñu laa wax. Waxuma ne am na ku ci nekk ci garde corps yi Sonko yi koo xam ne yor na arme lu ñu tere la ba le 17. Kooku buñ ko identifié nañ ko dem jàppi. Dafa def lu dul yoon bu boobaa comme ñëpp. Comme dañ ko tere ne ngànnaay arme surtout mu génne ko ak fu mu ko mën a génnee, na nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko wala feneen ak feneen, su nekk GIGN ku ci war a nekk dañ ko war a jàpp. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg. Ma woyal léegi loolu bu amee te jàpp naa ne dootul amati parce que yaakaar naa song ko mooy xaru. Jàpp nañ ci ay nit, bu ñu enquêté enquête bi la war a tax ñu dem jëli benn leader ña ngi ci jàpp parce que ay garde corps Ousmane Sonko nag seen professionnalisme ci côté boobu da nga koy saluer. Muy li ngay war a njëkk a def mooy mbir mi bu amee rek dem, doo xam kan la. Comme tey ñi taal fële siège kii Ba léegi ñu daal di pare demuñ ñan la, parce que pourtant bu ñooñu demoon jéem a jàpp ci ñoom wala jàpp benn indice doon nañu gënal.
Taxaw.
Mais le fait que ñiy def loolu am na une part lu ñu defal, lu ñu defaral enquête kat yi. Kon loolu da nga koy daal di rafetlu le fait que loolu mën ci am parce que dana ubbi enquête. Léegi bu ma ñëwee ci kaaw Abbas Fall, man li ma wax mooy kàddoom yépp mbooleem ñu ne ci parti bi ñu ma dégg ñu bëree bëri dañ ko ñaawlu parce que même bu dee dañ la attaqué ngay wax ne dañuy fayu daal di wax nit ñi indi leen nangam ak nangam. Pour man foofu boo ko amee li nga war a def mooy waroo nekk ci mouvance présidentielle nga ciy nekk parti bi falu ba pare di wax loolu parce que yàlla police mi ngi fi, gendarmerie ak yooyu. Kon booy wax wàllu wala nangam ñoom nga war a waxal li ngay wax ak ñoom. Ci wàllu stratégie sax boo bëggoon a fayu wax gi sax dalaa dugal te pourtant mënoon nga jóg fayu te après du am. Gis nga li ci amaat yépp mooy siège bi ñu taal après ñi ngi taxaw di la ko génn.
Mais lu tax demul ci convocation bi ñu ko def? Parce que je crois que
Non, yow yaa gis ñu convoqué ko, da ngaa dégg ne convoqué Non, dama ne ñi nga dégg ñooñu mën nañoo fen que mën nañoo wax dëgg.
Mais waa dégg nañ ni woo nañ ko.
Li am mooy yow est-ce que wóor na la yow dem nga laajte def sa ay enquête ba xam ne Abbas Fall dañ koo convoqué?
Mais dégg nañ ñu ni Abass Fall woo nañ ko.
Ñan ñoo ko wax? Ñan ñoo ko wax? Xam nga man su ma toogee fii damay bëgg.
Kon ba léegi kon saa kenn woo ko, kenn woo ko kon.
Waaw kay.
Wala pas appelé.
Waaw, man moom nee na kenn woowu ko.
Ah ok.
Léegi nag ki nga xam ne tey moo am opportunité des poursuites fi muy jaar enquête ba mën a woo diw ak diw moom moo ko xam. Bi ñu amee affaire Pikine bi mooy double meurtre.
Waaw.
Lu da ngaa jékki-jékki yow ñi jàpp ñëpp dañ leen di jàpp nga doog leen a xam. Pourtant nit ñaa ngi ex nu ñu koy waxee.
Exprimé wu.
Spéculer di wax lii ak laa.
Waaw.
Da ngaa jékki-jékki ka daggoo dee rastaam sax ba dem màggali dañ ko faa fekk ne ko nuus ne ko coppet yóbbu, xamoo ko woon. Noonu nag suñu police da nga leen di bàyyi ñu wax loolu. Yenn saa yi sax ñu bala sax laisser la en filature ngay tañaxu pour ñu gën a xam. Am na ci koo xam ne tëbuñ tëb jàpp ko, dañu bàyyi nit ñi ñuy wax ci TikTok yeeg ñiy wax ba dugal ñiy wax ba nangam nang parce que loolu day gën a tax a am.
Mais ça doguma la, nga baal ma, xam nga tax mu dugal boobu la question. Xam nga dañoo gis coowal 5 milliards yi mbirum ASER. Abass Fall mu jël son propre initiative dem porter plainte.
Ah.
Mais bii aussi moom bu taxawee wax li mu wax ba pare.
C'est que c'est que boo ko réduire ci jëmmi Abbas Fall man nag may indil problème.
mu xam
Parce que nag man yow xam nga sànq bi nga nee ma mu diw damaa lànk loolu. Xam nga lu may bañ? Politique wala doxalin wala lu mu mën a doon soppi saa wolof bi nit ñi xamoon juddule ko wala yow bi nga xamoon récemment nga xam ne bi ma xamee ak léegi léegi mu def juróom-ñaari at wala juróom-benni at, saa wolof bi nga xamoon boobu laay bañ mu dañ. Soo ma bëggee indil waxu kii gis nga man dinaa far mais du ma parparloo. Benn instant sax toog naa lu yàgg damaa féete faruma woon bi ma faree di moytu parparloo bul ma indil problème yooyu. Abbas Fall li mu wax jaadu na Ci enquête bii nga xam ne mooy incendie bi, Abbas Fall kuñ ci war a woo la. Kañ lañ ko war a woo nag? Du yow yaa koy wax police. Est-ce que efficace na woo ko léegi wala bàyyi ba ca kanam? Léegi noonu nga may maye it ma wax la ne la vidéo bii ñu wane. Ci buñ ko bokkee observé nga tegal ma ko. Wuutewut ak ci ni ma ko gisee. Scénario bu ñuy teg ne ça tourne, kiy tàmbali doo ko tàmbali. Néew ma amul. Parce que ay nit nii buñ fi negee war a mat 12 nit jàpp 11.
Waaw.
Ñu am ndaw su génne beneen vidéo, may ma carte d'identité yi, technicien Mamadou.
Mamadou.
Mi ci xarala gi. Man bu ñu foroon benn kalpe bu am benn carte d'identité ak benn carte Pastef ak benn caabi.
Waaw.
Ñu ne kenn ci ñëwoon di taal fii sax dañ koo dàq ba kalpeem wadd na. Kon nañu def enquête bi remonté ci moom, danañu génneel keneen ki ñu ne waaw. Waaye 12 nit wala 10 nit ñëwandoo di def benn crime, ñoom ñépp ñu am ndofu waccandoo fa seen ay pièces, lii yanuwul maanaam. Kon danañu yóbbu feneen fu mu ñuy yóbbu. Ah, Barthélémy Dias nee na waa Pastef mën nañoo taal seen siège, génn ñu ko ndax du xamum ngañ ji. Li wolof di wax xamum ngañ ji, yenn yi du xamum ngañ ji, masa suub la. Beneen bi tey li nga xam ne mooy caméra surveillance yi ci immeuble bii la en face. Jàkkaarloo nii am na boo xam ne peut-être que mën nga wax ne 15 degré, 45 wala 90 wala 360, en tout cas mën nañ koo jëlee ñu nekk mooy ci même immeuble. Immeuble yi nekk ci wetam fii nii du quartier boo xam ne ña fa nekk nekkuñ ay, maanaam quartier la boo xam ne kër ya fa nekk am na ay jumtukaayu xarala, moo xam ay entreprise la wala nangam nangam. Caméra yi nekk ci yeneen kër yi.
Ay magasin ñoo ko wër quoi. Ay magasin ñoo
moom laay wax, voilà, lieu commercial la.
Waaw, lieu commercial.
Voilà, léegi foofu dana bari ay caméra de surveillance. Na ko suñu police scientifique, xam naa ne ñoo ma ko gën a xam foofu, danañ ko def. Dañu réquisitionné yépp ya nekk jàkkaarloo mi, nañ ko réquisitionné. Garab gii am na waajoo xam ne ma nga fa ci bu ñu ful, ci bi ñu zoom.
Waaw.
Mel ni lu xaw a seggaat image bi ba mu génn loon koo xam ne am na homme politique bu muy niru pour bañ a yegg feneen fi.
Da nga xam kan la.
Bu muy niru laa wax, waxuma kan la, doo ma dugal parce que man am na yoo xam ne du ma ci yegg. Léegi même le caméra en place bii fi nekk muy le 28 10 2024 à 4 heures 49 21 22 secondes.
Xam nga acte
Damaa bëgg, non, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti.
Les gens prennent des
May ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti. À 4 heures bi.
Waaw.
Damaa bëgg ñu dem ba ci veille bi.
Waaw.
4 heures ca veille ba.
Waaw. La veille.
Ñu tàmbalee ci ba 4 heures at après du matin après beneen jour ba.
Loolu C'était planifié quoi, da nga bëgg c'était planifié.
Lépp lu ma ne 3 fan yooyu. Ma ne Déedéet, non, waxuma ba déglu ma rek, boo ma da nga ma déglu. Dama ne caméra de surveillance bii di jël nga xam ne le 28, damaa bëgg li mu jël. Xam nga moom day jël weer wi yëpp, am na yoo xam day jël weer wi yëpp, am yoo xam ne 3 mois, am yoo xam ne 6 mois, am yoo xam ne même un an mu doog a dem. Nañu jël lépp, réquisitionné lépp, bu mu am nag benn seconde boo xam ne dagg na ci diggante benn minute boo xam ne buñ ko xoolee danañ ne dagg na ci. Bu ci daggee, ñi moom caméra de surveillance bi wala fa mu nekk, bu fekkee ne ci kër gi ñu taal la, ñooñu nañ leen def suspect numéro 1. Bu ci amee leneen lu dagg nag laa wax, maanaam caméra bi damaa bëgg lim jël lépp ci 24 heures yi wala 72 heures yi, bis ba ko jiitu ak bis bi ci boppam ak ba ca topp, mboolem lu fa nekkoon nañ ko jël.
Da nga bëgg influence police quoi wala.
Non, déedéet, damay wax rek, bul ma wax influencer police parce que sax lii may wax nii du influencer police. Damaa wax ne nañ jël lépp càmbarandoo ko, ñu xam la la, parce que lii crime la. Bàyyi ba nit ñi tëdd.
Oui.
Nga ñëw taal siège u jàmbur.
Oui.
Crime la. Waaye bàyyi ba nit ñi tëdd it nga taal sa siège, crime la. Nañ wax ñaar yëpp.
Taal sa siège.
Waaw, ñaar yëpp daa mën taal. Sëñ bi, est-ce que dégg nga lu maandoo bi ci li ma wax?
Khalifa Sall.
Bàyyi ba nit ñi tëdd nga ñëw taal siège u jàmbur, crime la. Waaye ba taal sa siège, crime la.
Mais Khalifa Sall, Khalifa Sall nous dit que ñi koy xam na leen, xàmmee nañ leen, gis nañ leen.
Waaw, sa siège bopp. Waaw, non. Non, Waaw, non, waaw, may ma léegi kay. Bu mbaam bu fee neexital moom da leen a xam. Bu police ñëwee na leen wax liñ ci xam, waaye baal ma waxee ko ni ma ko bëgg a waxee. Dama ne bàyyi ba nit ñi tëdd nga taal siège jàmbur, crime la. Waaye bàyyi ba nit ñi tëdd nga taal sa siège, crime la. Amoon na ay vigile moom nee na Xalifa yoo xam ne nee na ñi doon nelaw foofu mënoon nañoo gaañu bañ wax ne dañoo daw yéeg ci kaw.
Man dama naan la immeuble nga nekk ci. Nekk ñeenti nit ak 10 nit yu jàpp 20 nit yu taxaw di sànni xeer. Yéen ñi nekk ñeenti nit yaa na gën a am marge de manœuvre bu dee am ngeen i xeer wala ngànnaay yoo xam ne yéen a leen féete kaw di teg. Loolu moo gën a yomb. Beneen bi mooy lu ngeen ci def. Est-ce que da ngeen di nekk ay vigile rek, ay nit ñëw taxaw ngeen daw dugg ci douche bi? Xanaa nekkatu leen ay vigile. Kii di vigile wax vigilance. Kon ña fa doon nekk di wattu foofu di ay vigile, nañ leen yóbbu enquête leen. Enquête taale ndaw si carte d'identité yi moom foo ko jële ak lu tax nga jot ci. Enquête ñooñu woo Abass Fall it enquête ko ne ko li nga waxoon. Menacé woon. Est-ce que yow yaa bàyyi ba xaaju guddi nga yónnee nit ñu exécuter ordre yi nga jox yi nga leen mënoon a jox? Enquête la. Nañ ci dem ak
Kon balaa ma jox Fatima, kon xel mën na teey bu ñu déggee ñu ni ñu fa maanaam jour bi ñuy def affaire bi amul kenn koo xamante ni gardien nga yaa ngi woon ci biir. Man amul kenn ku ci.
Déedéet, nee nañu am nañu nekkoon ci biir. Khalifa Sall mooy wax.
Waaw.
Dañoo dane woon mënoon nañoo dee.
Waaw, mënoon nañoo dee.
Dañoo daw. Waaye ñoom lu tax ñu daw? Te fii vigilance waa ji doon tëj. Pourtant ay citoyen de lambda caméra yi ñu yóbbu woon Europe, le monde ak yooyu di teg. Suñu télé yi bañoon koo teg. Ay sénégalais ñoo toog seen immeuble, mënuñoo génn xeex, waaye dañoo toog di ko filmer. Ñooñu lu leen génn? Kon fii ku fi nekk ci koñ bi gisoon lee it da nga am caméra bu te gis nga bu ñu taxawee déglu ñëpp danañ xam li xew.
Ok, merci beaucoup Salif, ni nga indiwaatee un peu le film bi am.